Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier. Ñu ngi fii tey ci luttetv.com. Tey li ma tax a jóg, dama fi toog ak ñaari champion. Kenn ki ñu koy wax Edouard Dimle Diokh, kenn ki ñu koy wax Boy Kayré le champion. Donc Edouard, na nga def?
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Kayré, na nga def?
Waaw, maa ngi fi Rock, am mbégte lool vraiment ñëw fii ci Lutte TV tey pour waxtaan ak yow ci mbirum làmb.
Waaw Kayré, man de maa leen soxla woon, taaj leen fii tey si Lutte TV pour demande la sa xalaat, sa xam-xam ci li nga xamante ne initiative bi nga xamante ne jël naa ko pour jox waa Sénégal, jox waa monde entier 1200 prises yoo xam maa ko réalisé, jox ko waa Lutte TV pour ñu séddale ko. Donc yow, lan nga ci xalaat yow ak noo ko gisee?
Jërëjëf Rock Mbalax. Man lii bi ma ko déggee dama am kontaan bu rëy rëy rëy, parce que li tax ma am kontaan rek mooy que ku ne xam nga Rock Mbalax. Rock Mbalax, il a été trois fois champion, il a été neuvième mondial, championnat de France ou vice champion de France lépp genn du dëgg. Donc ku mel noonu ci xam-xam et puis bëre Sénégal tey, Sénégal kenn mënu la wax ne mos naa gis ñu daaneel Rock Mbalax toog ci kawam. Ñun yàgg nañ ci làmb ji, xool nañ ay archive, te li may wax ni ku dugg ci archive u làmb di nga gis ne kenn mësul gis suñu yéege ci kaw Rock Mbalax. Kon tey jii buñ toogee jotaay nga laaj ma ci loolu, dama ciy wax parce que dama ko xam. Xëy na ñi xamul rek ñoo xamul Matar Sène Rock Mbalax, mais bu nee mun naa am 3000 prises sax, xel war na mun na koo nangu, parce que gis nañu xeetu bëre yi nga daan bëre ak raay yi nga am au niveau national ak international. Te ku bëgg a xam loolu, na nga dugg ci site bi nga xam ne mu ngi koy waajal ak liggéey bu set bu muy liggéey ak waa Lutte TV pour ngeen gis loo xam ne mosu leen ko gis ci àdduna. Que ne sax damay lancer un appel que ne ba les entraîneurs yi nga xam ne noonu na fii Sénégal, mbir mi dina leen jaaxal, parce que mosul am si Sénégal 1200 prises. Ah, loolu Rock yaram daw na comme ni ñu koy waxee.
Ba pare sax du ma ci yem, damay ànd ak tamit waa làmb ji ci combat yi nga xamante ne aussi taxaw na. Donc dama ciy def ay analyse, di ko décortiquer, xam nga, di ci def ay analyse yoo xamante ne lépp day nekk ci biir prise yi. Loolu tam nan nga ko war a gisee tamit, Kayré?
Mais li ma ko war a gisee mooy li c'est une première. Képp kuy xale tey wala nga yor écurie, war nga bàyyi si xel ci li Rock Mbalax di def, parce que mosul am. Lu mosul am nag su amee, ah, dañ si war a tirer leçon. Ba tax na dama ne na xale yi jàngiwaat bëre, nañ jàngiwaat bëre, parce que lii Rock Mbalax créé, ah, man de mosuma ko def. Il faut être nag franc ci suñuy parole. Lii Rock Mbalax génnee, ñun mosuñu am xalaatu génnee ko. Kon nañ ci bàyyi xel, xam ne lii maanaam li tubaab naan Afrique, maanaam magu africain bu deewee dafa mel ni bibliothèque moo dee. Heureusement que tey jii ñu am koo xam ne deewul, mi ngi fiy dund. Kon lii dañ ko sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne daal, macha Allah, lii daal lu ñëw ci heure am la. Làmb ji dafa dox, mais na xale yi war a bëre bëreetuñu léegi. Léegi jàppante la, puusante, jaay doole moo am ci làmb ji léegi. Chargé ba am doole, dañ lay chargé nga am doole diis. Bëri ba sax du bëri, l'essentiel yow jàppale ki di ko pousse rek pour muy génn ci saako yi, ñu jox la nga gagné, loolu du bëri. Kon lii Matar di wane na ci gars yi bàyyi xel.
Kayré, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf. Waaw, ñu ñëw ci Edouard Dimle Diokh. Edouard Dimle Diokh, ñi nga ko xamee ci bëre simple, te booy seet li ma doon li may def pour jox ko waa Sénégal, di ko jox waa monde entier, lépp dafa aajowu ci bëre, surtout bëre simple. Waaw, loolu moo ci ëpp. Léegi Edouard, 1200 prises de Rock Mbalax, yow yan jàngat nga ci am?
Waaw, xanaa Rock ci kontaan rek, parce que ñun ñi ñëpp, bon, ay mbëru bëre simple la, te man bëre simple def naa ci lu ne, jël naa ci meilleur lutteur 2006, 2007 tamit ma jëlaat ko, lu ne def naa ko ci daal. Mais yow ba léegi, yow bu ñu la doon seetaan dañ doon kontaan, parce que man dama doon naan ne ndax kii séeréer la am na, parce que man dama foogoon ne séeréer rek moom la noonu moo war a mën a lii bëre.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga, parce que man dama doon gis ngay def ay prise yoo xam ne man mbëru bëre simple laa woon, mais dama laa faawoon. Waaw, dama laa faawoon ndax yenn prise yi ngay def, dama daan gis ay clé yoo xam ne bu ma la miinoon boobu, kon nii ñëw naa ci yow nga yokkaat ma ay clé yoo xam ne bu ma ko bëree nag yi dinañ gën a yokk.
Dëgg la.
Waaw.
C'est-à-dire mooy li Kayré wax léegi rek. Donc jàng bëre aajootul sax ah nga dem ci écurie wala nga dem ci salle. Donc c'est simple, léegi technologie dafa avancé. Tey boo duggee luttetv.com, donc di nga gis prise yoo xamante ne dañ la koy décortiquer A ba Z. Bu Fekkee da nga tële woon song, boo duggee ci site boobu di nga gis ne nii la ñuy songee. Boo bëggee, boo daan jàpp tànk muy rëcc, boo duggee site bi da ngay gis ne boo jàppee tànk lii moo tax mu doon rëcc, bu ma jàppatee tànk dootul rëcc. Boo nekkoon mauvaise posture pour nga denc te daawoo ci deñ, boo duggee site bi di nga xam ne lii moo taxoon doo denc mauvaise posture bi nga daan nekk. Donc loolu tam ban xam-xam nga siy joxe?
Yow fi mu nekk nii, ku seetaan say combat, képp ku seetaan say combat, bu déggee ne ubbi nga kii bi rek day ñëw, parce que ñoom gis nañ kele yi fi doon def. Xam nga loo gis dafa am pratique, parce que yow da nga doon yow lii nii nekkul loo xam ne da ngaa ñëw jàng ko, da nga ñëw bëre ko, jëfe ko, di bëre nit ñi di gis ñu lay war ndomb di la jékku façon bu ne nga ciy daan, ñu teg ci suñuy bët. Kon bu boobaa mbir mi day gën a yomb, day gën a yomb, parce que ñun xam nañ ne lii da nga kaa mën. Xam nga di nga gis kuy wane prise te mënu ko, ñu naan prise bi dama nii nga koy defee, mais yow da nga koy appliquer.
Dëgg la.
Tey jii bii nii songante nañ fi, am na benn kele boo ma woon sol naa dëbb naa la naax nga képp nga koros nga téye ma. Ma ne Barankaar ma mënatuma dem, nga ne ma boo defee nii nit bu la defee boo ko defee mënatul dem, te yow mënatuma woon dem, te maa instant maa la ëpp doole pour forcer, mais dama mënatuma woon a dem.
Brancard. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ah, kon boo affaire bi leer na.
Dëgg la Edouard, ñu ngi lay jaajëfal trop bu baax a baax a baax a baax.
Waaw waaw waaw.
Jërëjëf Matar, xanaa di am kontaan lool dal ak yow, nekk ak yow fii ci Lutte TV. Vraiment di actuellement télé boo xam ne wala site boo xam ne macha Allah ñëpp a ngi koy seetaan ci seen wàllu liggéey yëpp. Soo ma laajee loolu Matar, dama ci am kontaan parce que ku koy jéem ak ku ko mën du benn. Yow jéemoo ko danga ko mën parce que du ay wax rek, yow da nga jëf Sénégal ay gis. Nee naa Sénégal fii kenn mësul gis fu mbër jàppee Rock Mbalax daaneel ko ba yéeg ci kaw. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, tu as été, xam nga, trois fois champion d'Afrique. Ñetteel beneen bi mooy tu as été neuvième mondial, doon vice champion de France.
Champion de France.
Kon kooku bu taxawee ci xarañe ne mun naa woon 1200 plus, loolu xel da koy nangu. Te nag li maanaam weddi gis bokk ci. Te képp ku dugg ci site bi nga xam ne luttetv.com la, boo fa demee di nga gis ne li nga doon wax nit ñi lu am la. 1200 plus sax, parce que ñun xam nañ la, xam nañ say qualité, ñoo la jiitu sa làmb, xam làmb jiitu la ci, mais gis nañ si nga def si lu extraordinaire. Kon boo demee tey ba yii ma la limal yi nga def ko ci làmb, nga am loo bëgg a wane tey jii, ñun dañu kontaan. Kon écrit yi tey war nañoo bàyyi xel lii nga war a def. Technologie bi avancé na léegi, te site boobu ku ci dugg mais sax solaat bi ngay dem feneen di jàngi. Di nga gis benn mbër boo xam ne benn prise rek dina ci doon champion.
Mu ci doon champion.
Benn prise rek nga maîtriser ko, mun ngaa see doon roi roi.
Roi des arènes. Waaw, loolu moom prise, waaw.
Assistement nag 1200 prise. Ah, kooku nag ku ci am diis yu wóor, dëgg-dëgg loolu cadeau la.
Waaw, cadeau la, cadeau la.
Donc li ñuy wax mooy na Yàlla na yéene bi àgg, liggéey bi nga pare ko ba nit ñi dem di visiter site boobu di si gis seen bopp.
Dëgg la. Jërëjëf Kayre, li nga wax rafet na lool. Waaw, damay wax ne liñ naan lu benn mën ñaar ko daax, parce que li nga xamante ne doon naa ko def di ko wane, du man kese maa ko doon def. Dafa am koo xamante ne tey moo doon sama sparring partenaire, te sparring partenaire c'est pas donné à tout le monde. Donc mbër yi bari nañ fi trop. Xam naa nag télé bi nit ñi duñu mën a xam kuy sëriñ. Du question da ngay woo benn Modou Lo ne ko kaay nekk sama sparring partenaire, parce que fi may jëm du ko xam. Mënoo woo tam Balla Gaye ne ko kaay nekk sama sparring partenaire, parce que li may def mën na ko bañ a xam. Kii nga xamante ne tey mi ngi équipe nationale, ñu koy wax sëriñ, di bëree, xam bëree. Donc ñu ne adversaire bi warul njool, warul gàtt, dafa war a diggu dóomu, warul diis, warul oyof, dafa war a diggu dóomu. Donc tey moom laay toogal nii tey di ko laaj lan mooy xam-xamam ci initiative bi nga xamante ne moom la Rock Mbalax daal di taxawal nii, muy les 1200 prises.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Père Rock, maa ngi kontaan di sant parce que tey c'était pas évident nga ñëw choisir ma. Biñ njëkk daje da nga ma ne: "Ah, man de dama war a def 1200 prises." Maa ngi lay xoolal sax naa ne: "Père, mais 1200 prises moom fan la jógee?" Après nga ne ma: "Non, 1200 prises yow laa choisir pour liggéey ko ak yow, am na lu ma yaakaar si yow laa ko yaakaar." Ma ne la kon baax, mais bu ci liggéey aussi gis nga ci sa bopp. Ma sant aussi parce que tey c'était pas yombul, parce que tey soo indi woon beneen mbër boo xam ne nii jaaru ci traditionnel, jaaru ci olympique, munul yenn clé yi, munul xam yenn si day damm si saa si, parce que risques yi si nekk dafa énorme. Yow risques yi nekk si prise yooyu sax, xëy na sax doo ko sax nangoo bëree bi ngay bëree, parce que xam nga ne lutte olympique bëre bu professionnel la, bokkul ak bëre bi ñu bëree nii. Beneen façon bëre la bu bokkul, parce que bëre boo xam ne si suuf lay jógee te du jeexee foofu, am ay prise yoo xam ne dafa garaaw lool lool lool, koo ko wanul du ko xam. Tey daal vraiment kontaan naa si loolu.
Waaw, mais gis naa ne keroog bi ñuy def tournage bi, site yi métti woon na trop. Donc nan nga ko dundee?
Waaw, si di metti woon na trop parce que entraînement bi bokkul ak tournage bi, parce que bu ñuy entraîné dañ doon simuler site yi rek, ci simuler site yi. Mais vraiment keroog bu ñu ñëwee pour def site yi, site yi métti woon na parce que yëpp dafa ànd ak harmonie ak détermination boo xam ne nii métti woon na sama yaram. Bu ma tëddee sama yaram bi yëpp a yëngatuwaat di métti, bu doon métti si man méttiwaat na, méttiwaat na. Maa ngi ñaan daal Sénégalais yi, parce que tey ñi nga xam ne xam nañ ma si bëre, ma représenté région de Dakar drapeau si ñaari yoon, dem bëre fa, jóge foofu dem équipe nationale traditionnelle, fekk fa ñaari yoon regroupement, jóge regroupement traditionnel, Père Badji jël ma, ma koy nuyu au passage di ko sant parce que jël na ma yóbbu ma INSEPS bu Thiès, logé ma fa pendant un mois, sama lépp ñu yore ko, mu may jàngal olympique ba tax Yàlla daf ma ñu sélectionné ma, ma dem ay championnat d'Afrique, ay Jeux africains. Donc ba tey maa ngi équipe nationale di gën a yokkaat sama xam-xam, di jàngaat. Yow mi nga xam ne ñëw nga nag nekkoon nekk sama mag boo xam ne yaa ma dalal baax équipe nationale, dinaa jàngaat si yow lu bari loo xam ne nii incha Allahu rabbi compétition yi di ñëw ma wan a wane sama bopp, décrocher médaille yi ma soxla ak sama objectif bi nga xam ne mooy d'ici 2020 mu mën a qualifier Jeux olympiques, qualifier championnat du monde. Loolu laa bëgg. Di ñaan aussi ki nga xam ne moom laay liggéeyal, muy directeur port Ababacar Sadikh Bèye, mu signé ma contrat bu baax, ma am série pour mu mën a am ay disponibilité pour mën a continuer sumay entraînement. Bëgg naa tamit port ñu subventionné ma, comme tey dañoo am ASC, am équipe de football pendant 30, plus de 24 jours ñu leen di jàppale. Man benn mbër kese laa, kon man kese bëgg naa ñu jàppale ma, port jël ma en charge pour ma mën a continuer suma carrière professionnelle. Yow nag monument nga ci bëre, li nekk si yow yëpp dañu doon daje ni mënu ma ko xam, mais bis moo ànd ak yow entraînement, seq yow entraînement laa xam li nekk si yow. Lu ëpp 1200 prises sax Rock Mbalax mën na ko génne, te loolu Lutte TV lay xewee na gaa yi kar ko. Maa ngi ñaan nag kenn complexe, entraîneurs yi, mbër yi, ñëpp, amateurs yi ak diaspora bi, dugg leen Lutte TV ngeen xool lan mooy bëre ak bépp sport de combat boo xam ne accrochage am na ko rek, muy MMA, UFC ak jiu-jitsu brésilien, yëpp dafa am bëri accrochage. Su ngeen duggee foofu di ngeen gis li Père Rock dëgg.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal Serigne, jërëjëf. Waaw Edouard, comme yow pratiquement yaa Serigne yéen a bokk camp, donc bokk écurie, donc ma ciblé ko, tànn ko pour mu jàppale ma ci liggéey bi nga xamante ne moom laay def nii. Donc tey bëggoon nañu nga wax ñu dara ci moom, nga wax ñu tuuti daal ci moom daal.
Ma Serigne moom dama kaa xam ko ci jeex, parce que Serigne dafa may débuté bëre di jël làmb yi, ci la ñëw ànd ak man, di ànd ak man ay Joal, di fa bëre, di fa jël ay làmb. Serigne sama mag da ko xool ba ne ma Dibla, mu ne ma ah, mu ne ma kii est-ce que du séeréer? Mu ne ma ah, mu ne ma bëre séeréer dëgg la yor, parce que Serigne dafa gaaw. Loolu tax mu demee ne day ànd ak yow rek, dinaa ne dina baax ci moom, di ngeen mën a liggéey. Parce que Serigne ànd nañ 2008 chef de l'État boobu, bëri na fële université la woon, bëri gars yëpp moo leen daan, DG yëpp moo leen daan, ànd ak ñun chef de l'État ba tey. Serigne ànd nañ te ay séeréer la fa bëreel ak ay mbër yu nekk fii daan leen. Xam nga kon Serigne am na qualité, moom mën na bëre, bëre moom mën na ko. Loolu tax li ñu gars yi naan rek borom sens yi tax xàmmee tuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu la. Waaw, mais moom bërekat la moom.
Dëgg la.
Waaw, bërekat bu mag la.
Jërëjëf Edouard encore. Teewlu émission bi di ko seetaan, donc ñu ngi leen si masu di leen, comment dire encore, di leen jaajëfal, di leen remercier ci regard bi nga xamante ni ñu ngi ko doon regarder. Donc di leen ci remercier aussi. Jërëjëf.